Na bikum, amis fidèles internautes du Top Info TV Sénégal, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Ousseynou Top, reporter ci biir chaîne bi. Ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd bi ngeen woy di ko ànd ak ñun. Jógee ko leen ci am at di 2020, war a dëgmal am at di 2021. Ñuy ñaan Borom bi mu def ko atum jàmm, atum xewal, atum naataange bu ànd ak wér-gu-yaram gu sax dàq. Di leen wax kulla amin wa antum bi xayri. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokku chers internautes Top Info TV Sénégal, ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Kéba Ndiaye la, nekk reporter sport ci site internet bi Top Info TV Sénégal. Ñu leen di ñaanal ci année 2020 bi ñu jógee war a jëm ci année 2021, mën nar a nekk année boo xam ne année de santé lay doon, année de prospérité, année de réussite, joie, succès et tous. Ñu ngi gis seen suivre bu baax ci site bi, yéen a ngi abonné, yéen a ngi commenté, di seetaan vidéo, te incha Allah am nañ yaakaar bu baax ci kaw ci kanam rek, incha Allah. Ñu ngi leen di ñaax tamit ngeen gën di partager lépp, incha Allah. Ñu ngi leen di ñaanal daal année bi nekk année de santé, année de réussite, année de succès, année de joie et tous. Di ñaan Yàlla jàmm bu bëri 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 bëri. Merci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet Top Info TV Sénégal, ñoo leen nuyu, di leen ziar, waaye di leen bigee, ndax yéenay bàyyi seen temps saa su ne di ñuy suivre, di ñuy encouragé, waaye di ñuy ñaanal ba tey ñu yegg si fii. Jóge ne si 2020 jëm si 2021, yéen ñaanal mu nekk at mu barki si yéen, atum naataange, atum réussir. Seen mbokk la El Hadji Niane, technicien Top Info TV Sénégal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki cher internet bi Top Info TV Sénégal, ñu ngi leen di nuyu baax a baax a baax, di leen ziara. Pape Ousmane Thiam la, di caméraman ci Top Info TV Sénégal, di am contentement bu baax ci ni ñuy gisee ngeen di suivre si vidéo yi nga xam ne ni muy dugg, waaye tamit di continuer di abonné, waaye tamit di gis commentaire yi, macha Allah. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax tawfiq ak taysir. Ñu ngi jugee ci at mu nga xam ne mooy atum 2020 jëm ci at mu nga xam ne mooy atum 2021, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu tawfiq ak taysir, ñu gën ñi gis tamit ci ñuy liggéey di gën a yokk ci site bi.
Wa rahmatullah, mbokk internet Top Info TV Sénégal, man la Baye El Hadj Thiam, nekk technicien ci chaîne bi. Ñu ngi rafetlu bu baax a baax ànd bi ngeen ànd ak yéen. Ñu ngi jógee ci at mu ñu ngi jógee ci at di jëm ci at mu bees, di ñaan Yàlla at mu jógee at mu jëm ci Yàlla na ko gën. Ngeen ñaan une bonne et heureuse année 2021.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulilah, ñu ngi leen nuyu yéen waa téléspectateurs yu Top Info TV Sénégal. Man la Cheikh Islam Niass, bokk ci membre bu Top Info. Maa ngi leen souhaiter une bonne et heureuse année 2021. Jërë ngeen jëf.
Yaram gu sax dàkk. Rédaction bu Top Info TV Sénégal di leen jox rendez-vous ci 2021 bi ak ay programme yu mucc ayib, di leen wax bonne et heureuse année 2021.